Ma dem fa, dem fii, dem fii, ma dem fa. Muus miñ saaga moom tamit la même chose. Donc am na yoo xam ne nii, gis nga mbir mi, sénégalais xam nga lan la xam, ku fayu, mais ki tooñ duñ ko wax. Te dama bëgg nit bu tooñee ñi xam ne moo tooñ, mu am grandeur. Man de diw mii de, Mohamed mii may waxal, su ma fekkee ne damay julli teg sama loxo cib kaamil, man naa waat ne Mohamed defuma dara, defuma ko, defuma woon dara, maa ko tooñ. Man de mën naa waat ci kaamil, barke Serigne Babacar Sy, képp koo xam ne nii teg nga sama baat, teg saaga nga ma, yaa ma tooñ. Ndax man musuma saaga doomu aadama, musuma saaga nit ci TikTok bi, wala wax la wax ju ñaaw, wala woo keneen di la wax wax ju ñaaw, jamais de la vie. Donc nag nit yow defoo ko dara, mu jékki-jékki rek xaar ma saaga la, daf maa neex, commence la xas, commence la. Mais loolu après léegi nit ki fayu def li mu war a def, ñu ne non, waroo koo def, da nga ko war a non, baal ko, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd. Du man aw ma xolu kiñaan, ñi ma xam-xam nañ ma, billaahi aw ma xolu kiñaan. Man defuma nit dara, man duma saaga, man lu baax laa xam, man jëfal nit lu baax laa xam, man loolu laa xam, parce que loolu lañ ma yaree, lekk, waxtaan, kafre, maye, séddoo. Su ma amee lu baax wax la ko, su ma amee benn ndigal wax la ko. Man am na ñu nekk ci TikTok bi fii, te fii laay waxee, barke rasulillahi, ñi gën a siiw ci TikTok bii ngeen di gis, dam leen ñoom ñu ci ñoom ñëpp laa wax, bu bàyyiwuma ci kenn, amul kenn ku si masa wax ne woowuma ko ne ko sawaay diw lii su ma sañoon nga bàyyi ko, wala diw ah baalal diw, bàyyi ko mu sedd, ma gis mu koy def, ñoom ñëpp nag. Kon amuluma njariñ. Man li may def nii nga yaakaar ne am tey jot gi ma am def wu dem wu jóge fii, xoolal billaahi maa ngi fi jóge 5h43, 5 heures du matin 43 bu démb laa fa jóge, maa ngi doog a agsi 21 heures fii. Daf ko jar, daf ko jar. Gendarmerie daf ko jar, jaru ko, parce que am na yoo xam sax bëgguma ko wax. Dem leen ngeen signer pétition bi. Nit nag bu tooñee da ngeen xam ne moo tooñ. Man su ma tooñee man, yéen xam, yéen ñëpp gis ngeen ko ci man. Gis ngeen ne man Mouhamed bu ma tooñee, gis ngeen ne dama toog damay tooñ ni ne ah diw de maa ko tooñ, maa ngi koy jégalu di ko baalu àq. Fii ci TikTok bii laay toog wax ko. Waaye nag nit ku ma tooñ nag man duma ba, man nag am na loo xam ne ni duma ko bàyyi mu jàll. Jamais de la vie. Man naa toog nag waxtaan kafre, mais am na loo xam ne duma ko bàyyi mu jàll, parce que noonu lay dundee. Man duma tooñ, bul ma tooñ. Waaye nit boo ma xëppee paanu mbalit, oto mu mbalit bi du la romb. Loo ma nit loo def ma fayu ko. Dem leen ngeen signer pétition bi. Instant yi moo ngi ci 19 936. Sa waay li ñu dese bëritul. Dem leen ngeen signer ko, dem leen ngeen signer ko 20 000 mu jeex tàkk. Te nag xam nga lan moo ma jaaxal? Borom faux compte yi, ma wax leen benn stratégie. Faux compte bu leen gis bloqué, bu leen tontu ay seeni commentaire. Man du ma tontu ay faux compte, jamais de la vie. Bloqué rek mu defaat benn bu faux compte, pare ci. I'm alright, I'm okay. Loolu kese man gisuma, du ma tontu ay faux compte, ay ah jamais de la vie, amul sax seen jot. Continuer leen ci loolu. Nit bu bëggee jàmm moo koy wutal boppam. Nit bu bëggee jàmm moo koy wutal boppam. Nit bu bëggee jàmm Moo koy wutal boppam. Man sama jàmm ji ma nekk nii, maa ko wutal sama bopp, parce que doo dégg kenn naan Mouhamed moo ma saaga ndey, moo ma menacé, moo taf sama yaay, sama papa, sama rak. Ay wax rek ngeen di dégg, doo leen ko gis de. Ay wax kese ngeen di dégg. Ah, Mouhamed de moo def lii, Mouhamed de moo moom rek. Billahi wallahi talaay, Mouhamed condamné nañ ko 2 ans, nañ ko génne, nañ ko génne, kenn dugal ko génneel. Wax kese la ñuy def, wax kese. Donc dama bëgg ngeen nekk ci seen bopp, gëm ci seen bopp, focus ci seen bopp, focus ci leen ci seen bopp pour mën a avancer ëllëg. Tal leen seen bopp pour mën a avancer ëllëg. Nit ñi nga xam ne ni boo leen talul seen bopp, doo leen dem mukk ba avancer. Man sama jàmm ji ma nekk nii, dara yóbbewu ma ko bu lu ñàkk bañ a nekk ci nit ñi. Taluma benn doomu aadama. Kay ma wax leen lenn loo leen xamul. Ku xam Dilo, Dilo, Dilo bi nekk ci TikTok bi, du xam ngeen ko? Ok, xam nga dama koy suivre, dama koy seetaan. Dilo dama koy seetaan di reetaan. Wallaay nit ku baax la Dilo. Ak loo leen mën a wax, man ci man nit ku baax la Dilo. Dama ko dem seetaan, di ko seetaan, ma dem seeti, ma dem ba ma ne France, ma woo ko ne ko: "Dilo, dama laa bëgg invité ñëw ñu toog. Merci beaucoup. Dama laa bëgg ñëw toog, ñu invité le restaurant mu lekk." Mais mu waxtaan ak man wax joo xam ne nii damaa ree ba tëdd suuf. Te Dilo mosuma koo teg bët, mosuma koo gis. Ne ma: "Grand, yow kay fi mu toll." Ma xam ne gis nga nit balaa nga ko xam, toogal ak moom, wax ak moom. Billaahi wallahi talaay, te mosuma ko gis, dama ko ci TikTok bi rek laa ko xamee. Mais dama xam ne ni am na loo xam ne nit da nga koy xool ci moom nga xam ne kii vraiment nit ku baax la. Te saa yu ma demoon, su ma demoon tey, li nga xam ne nii moom mooy la même chose, dama koy invité, invité waat ko, invité moom ñëw, parce que noonu laay demee ak doomu aadama yi, parce que bëgg naa ñu am lien yu baax, reetaan, kaf, ree. Nga am benn cër goo ma jox, ma delloo la ko, ba bu ëllëgee boo bëggee dugg ci dara, ma ne la: "Ah sëñ bi, man su ma sañoon doo ko def, bàyyi mu sedd. Ah, lii du jarul dara." Su ma mënee waxtaan ak nit, ma bàyyi mu sedd. Boo amee problème, bu ma ci mënee jàpp, jàpp ci, parce que loolu laa bëgg ni dund ñun ñëpp. Tey ma am loo xam ne nii dama leen koy wax. Gis ngeen nit boo leen ko gisee muy génn, mu nekkoon ci lu bon di ci génn, jàppale leen ko mu sax ci. Bu leen ko wax na ko waaye yow doo changé, yow doo dem. Non, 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 bay am na ñoo xam ne ñi ngi changé, dimbale leen ñu changé. Mais boo leen jàppee rek, commencé leen di leen def ni dañuy mujj révolté wul nañ meloon ñu mel ko. Déedéet, loolu baaxul. Gis nga nit di nga wax ak nit. Man xuloo yi ma gis nii ci TikTok bi, ñëpp di xuloo, ñi di xeex, ñi demante ay police, ñi demante gendarmerie ak lu mu mën a doon ñuy def nii. Nit bu demee ba benn instant ñi teg ko yenn yi, ñi teg ko yenn yi, am na lu ko waral. Saa su nekk tooñ dafa baaxul, fen baaxul, toog waxal nit loo xam ne du dëgg baaxul, jiiñ doomu aadama lim defut baaxut. Am na foo xam ne nii nit mënu faa àgg. Nit mën naa baale lépp. Gis nga nit am na loo xam ne mënu koo baale. Nit boo tëj kaso, daa mel ni bàmmeel nga ko, c'est-à-dire rey nga ko ba mu dee. Kooku mënulaa bëgg ci abadan, ndax ki la yéene kaso loolu baaxul. Nit ki la yéene dee baaxul. Nit koo xam ne nii daa rey sa mbokk, kooku nit koo xam ne nii dafa ñëw toog teg ci yow tuuma yoo xam ne du dëgg, baaxul tamit. Moo tax yooyu yëpp dañ ko war a di daw. Man nag nit du jël teg ci man tuuma, ma xëy suba di nekk yow xarit. Non, mënta nekk. Tànk nit kooku génnut ne maa ko tooñ, baal, maa ngi koy baalu te ya billaahi wallahi taala man duma bàyyi, parce que man noonu laa mel. Man ñu ma xam ñëpp xam nañ ne bu ma ŋànkee du ma bàyyi. Tànk la ma am lenn la ma nekk dañuy fekk Ñi jël ca la ma nekk noonu, ñu ne ma amoo dëgg wala ñu ne ma am nga dëgg. Ñaar yooyu rek a mën a nekk, am nga dëgg wala amoo dëgg. Waaye man de la ma war a def dinaa ko def. Fa may fekk nit ki nga xam ne nii daf maa bëgg toroxal te mënuñ ko, nit ki nga xam ne nii daf maa bëgg, daf may fenal, nit koo xam ne nii sama toroxtaange la wët, nit koo xam ne nii sama nu ñu koy wooyee, sama naqar muy mbégteem, nit kooku fu ma ko fekk xeex ko légalement nag, fu ma ko fekk xeex ko, ndax lam may def lay def doomu aadama yi. Ok, lii moo tax ma dugg ci. Man nit bu ma deful dara duma la def dara, waaye nit koo xam ne nii danga maa teg loo xam ne nii képp ku ko dégg, képp ku ko dégg ci sama ñi ma bëgg am lu leen naqari, te la ngay wax xam nga ni dara du ci dëgg, nga fen, tuumal, nga yàgg ko def ay nit ñu bari, teg ma ko man. Man bu boobaa lépp lu ma mën a teg sa kaw mu diis gann ci sa kaw dinaa ko def. Yàlla di ñaan suñu borom bi saa yu ma jullee mu may ma ci ndam, saa yu ma jullee mu ñi teg la ci yoon woo xam ne bu ëllëgee doo ko defati, parce que loolu laa gëm. Parce que bu mënatuñ nekk ci fii ba ku mu neex taf yaayu jàmbur, ku mu neex jàpp doomu jàmbur taf ko, ku mu neex jàpp ay ayibu jàmbur wane ko, mënatul def loolu. Duma ko man, duma nangu. Am na yoo xam ne nii aayut, c'est-à-dire jàpp nit mu envoyé la message nga saaga ko ndey, saaga joo xam ne nii ba mu juddoo ba léegi kenn mësu koo dégg ci àddunaam, nga teg ko ko. Loolu ba kañ? Ku commentaire ñi saaga ko ndey. Loolu man jàpp naa ne wurta mën a nekk. Donc nag dama bëgg ñaari mbir. Dem leen ngeen signer pétition bi, te di leen wax leen lii nga xam ne nii Awa Balde wax na ko sànq te ma tegoon ko, ñu bari ñu ci gis seen bopp. Te lii mu wax nii jigéen ñu bari wallahi al azim dañ ci gis seen bopp. Mooy nit danga koy yaakaar nekk ci moom, billahi wallahi taalaahi, ànd ak moom, moom moo lay war ëllëg. Nit ki nga gëm, yaakaar ko, wóolu ko, bëgg ko, moo lay war ëllëg. Kon dama bëgg ngeen xam ne benn affaire, continuer leen ngeen dem ci li ngeen gëm. Yow li nga gëm, gëm ko, nekk ci sa bopp, yaakaar ci sa bopp, mën a continuer. Continuer, gëmal sa bopp rek, talal sa bopp, bul tal benn doomu aadama. Ndax gis nga boo talee nit ñi, boo talee nit ñi, billaahi da ngay fàtte sa bopp. Te boo fàttee sa bopp bu ëllëgee danga ko rëccu. Barke alxuraanul karim. Bu leen tal benn doomu aadama. Képp koo xam ne ni yaa ngi nekk ci nit ñi doo avancer. Seet leen ñan ñoo nekk ci nit ñi ba pare di avancer, wax leen ma ñan la. Kan ngeen gis mu nekk ci nit avancer? Nekk leen ci seen bopp, tal seen bopp, defal ci seen bopp pour mën a suba avancer. Xarit yii ay sama xarit laak sama doomu ndey laak amatul, amatul. Sa xarit boo am sax mi ngi xool nan la mën a def lam am as la nga lam la xamal as tuut ne xaar mu xawi sa sutura pour lan suufee la moom mu yéeg. Sa xarit li nga am as tuut mi ngi ci teg bëtam bu te mi ngi ñaan saa su nekk nga ñàkk ko. Sa xarit bi nga ànd ak lan sa jëkkër ji la takk tey ma ngi ci teg bëtam, bu sañoon tey doo sëy moom mooy sëy. Ka yaakaar ne doo dara yow, doo tus, amoo dara, yoroo dara, rafetoo, moom moo la dàq. Yow ñu takk la moom kenn takk ko, moom xol bee ngi tàng ci loolu. Sa xarit bi nga ànd ak tey nga ànd ak moom muy sa xarit, nga bëgg ko mu bëgg la, yow ci sa wàllu bopp yéenewu la jàmm. Kon xarit yi amatul. Kon wóolu leen seen bopp, gëm seen bopp, nekk ci li ngeen nekk.
Ba pare nag tal seen bopp, talal sa bopp, loo am defalal sa bopp, gëm sa bopp, loo yor téye ko, jenc ko, loo xam te lu muy loo xam ni sa yëfu bopp la, sa yëfu intime la, bul ko wax benn doomu aadama. Boo bëggee nag avancer,